Mafatixul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslim ala muqimi sunna. Yowmal qiyaam lu fa gën a jafe moo di jël yéeféer tàbbal ko àjjana, te wallahi kuy sax ci Mafatixul Bichri yowmal qiyaam di nga am daraja joon. Xasida la bu nga xamante ni ku wéet jàng ko, sunu borom bi jéggal la say bàkkaar, te du ci yem ak yow, waaye day soppi bàkkaar yi, dafa la ko ay yiw. Te soo génnee 40 ya nga jëkk a dajal, sunu borom bi jéggal la seen bàkkaar. Te jàng gi nga ko jàng yow, jàngkatu Mafatihul Bichri ku muy bokk saa yuy lekk nay jël loxo bu mu jël kudd, ndax diggante weewam ak yàpp yaramam fii lay leer gi di génne di ball ci la muy lekk. Ku lekkandoog moom ñu jéggal la say bàkkaar, wallahi. Waaw, te li ñuy wax ci xasida yi kat moo gën a tuuti ci xasida yi, ndax day mel na ñun la jëlal puso nga dem duy ji géej, da ngay ñëw soos génn daal di wëlbatiku, amaana sax am na la nga xamante rotaat na ci biir ndox mi. Moo tax xasida Sëñ Tuubaa yi rekk a jar a jàpp. Léeg-léeg sax nga dégg ndeysaan ñuy wax ni jànkatu xasida yi wala duruskatu xasida yi foo leen gis dañoo yëkkati mbagg. Waaw, ndax la ñuy dund ci seen borom a tax. Waaw, la ñuy dund ci seen borom, loolu moo waral loolu. Jànkatu xasida kat jarut a yedd, moo xam ka koy yëkkatee ka koy durus, jarut ñu yedd. Seetaan leen ko ab diir, su doon yëkkati mbagg dana ko wàcc, ndax naan nga muy naan ba mbandi ci leeru boromam mooy tax. Nañu yëkkati seen mbagg. Man de du contre ma leen ci yëkkati seen mbagg boobu. Léeg-léeg nga wax ñuy wax jànkatu xasid, maanaam dox ga ñuy dox seen borom amul jëmm ju koy dox ci borom. Képp ku doxul ci xasida borom Tuubaa yi, xamal ni ñay dox ci xasida yi borom Tuubaa yi la ñuy dox jëm ci seen borom joxoo, te fa ñuy àgg ak la ñuy xam xamoo ko te àggoo fa, te la ñuy yëg yëgoo ko it. Jànkatu xasida borom Tuubaa yi lan leen war a def moo di fu ñu toll jël gët di leen sotti, te suñu amoon lu ñuy wax tapis rouge ñooñu lañ koy lal ñu ciy dox. Ndax sëñ bu mag bi wax na ni ma laaj mag ñi ndagam xam ngeen luy buuñaa. Mag ñi daani soo ñu ko xam ne lii ma leen nette Cheikh Abdoulaye Khadim Sarr laa ko jële. Mu daan ni buuñaa de moo di buur su daan di dàq xare, lu gën ca alal ja lay jël denc ci gannaaw, la ca des mu séddoo ko ak dag yi. Loolee mu denc ci gannaawam, loole mooy buuñaa. Sëñ bi jël loxoom bu tedd ba dóor ci dënnam daan ni ñun ñii ñoo dàq xare lislaam, te buuñaa buñ ci jël dencaluñ ko kenn ku lu jànkatu xasida yi. Waaw, duñ yëkkati seen mbagg, suñ ko yëkkatiwul fii it yëkkati ko yomal xiyaam rek. Wallahi alazim, suñ ko yëkkatiwul fii yëkkati ko yomal xiyaam. Noonu ñuy duruse ak di yëkkati xasida yi bay di ñaq, leer lay doon. Suñu génnee yomal xiyaam ñëpp a xam ni ñoo doon jànkatu xasida yi, ndax leer xet lay def, moo raw lu ak marjaan. Kenn du waa ahlu xasaay, duñ leen war a xormaal, duñ leen war a yëkkati, duñ leen war a màggal. Loolu.
Amuñu benn bëgg-bëgg wala benn yitte wala benn xemmemteef wala lenn genn jublu pour Sëñ Tuubaa.